Mooy que lim ko wax, nee na ko lii responsabilité la. Te à juste raison. Toute une jeunesse bu nekk sa ginnaaw, nga war leen a diriger, war leen a wax, ndax à travers li ngay wéy li ñu war a mën a amee jàngat ci lu bëri bëri. Moo tax bu ko nee lii responsabilité la rek, responsabilité la. Te Youssou Ndour xam na lan mooy responsabilité am nit yu la topp. Dafa diis lool, ndax day tax nga gën a bàyyi xel ci lépp li ngay def. Donc mi ngi noonu daal. Lii nekkoon na.
Pour appuyer li nga wax ci Dip nii instant bi nii ci ñu tëye rap bi la bokk, mooy clash bi fi mu jàmm. Rap bi am na instant boo xam ne dafa low carrément.
Effectivement.
Carrément. Mais il a suffi nii mu ñëw tàngalaat ko. Xam nga yooyu ñàkk munu cee ñàkk daal, dafa ñëw tàngal. Après gis nañ yenn ci rappeurs yi nga xam ne ni comme ni du ma wax international reconnaître, dama ne Instagram encore une fois reconnaître luñu leen, amuñu woon badge bi. Ci saa si après clash bi, ñoom ku ci nekk ñu def xala badge. Donc am na benn plus bu mu leen indil daal ñoom. Comme bon, comme ñoom tamit am na benn plus bu ñu indil Dip. Clash la mënu ñàkk ci rap, mais instant bi mun nañu wax ne ni ki fi teg tànk moom dëggantaan moom ci la bokk ci ñi fi teg tànk.
Maanaam ni Subatel tegee tànk Sénégal bi tiital gars yi suñu xonk noonu la di te toje réew mi, macha Allah. Mais nag jomm ko ndaxte xam nga njaago dañ koy xamee si liggéey. Te Dip bañ na ko ba liggéey tax na ba bëriwul rëy. Te pourtant nit bu bëri jàmm la.
C'est un amour. Sincèrement.
C'est un amour, mais pour
ñu ko xam dëgg xam nañu Dip c'est un amour.
Justement, dafay liggéey rek. Njaago la, njaago moom. Ak coucou à tous les mondiaux du Sénégal et de l'extérieur. Yéen daal yi da ngeen ko yor trop.
Kese nag duñu bàyyi, mi ngi noonu. En tout cas li nga wax, Nana, nekk na lu am. Clash dafa bokk ci monde hip hop, dafay tax mu koy dundal bu baax a baax. Seulement que na seen rek na am nenn noo xamante ne ñëpp dañ ci daal di déggee ko, mais dafa bokk ñoom ci seen monde. Et lii laa leen andiloon ci actualité de ce week-end. Seulement que yaa ngi may wax nga nekk vidéo bi entrée daaw la. Donc na ñi nga xamante ne ñoom ñooy def, parce que des fois boo demul ci.